Borom Sénégal. Dam lay Serigne Ndiour, ah, sama adversaire bi.
Serigne Ndiour.
Soo xamante ne père ñemewuma, day ñëw vacance ba ñibbi.
Oh.
Wut ay lay, su ma gisee daal dina ma neexal, may ma xaalis, ah, pour duñ bëree.
Mbaado.
Waaw, mais maa ngi koy nuyu baax a baax a baax, waaw.
Serigne Ndiour, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Waaw, ñu ngi Boucar, ñu ngi lay nuyu di la sant aussi tamit.
Serigne Ndiour, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Waaw, di rafetlu tamit sama père yi ma fi fekk.
Père Mbow.
Père Mbow.
Père Moussa Ndiaye.
Père Moussa Ndiaye. Waaw, père moom yàgg naa koo xam di ko suivre aussi. Waaw, moom it mu nekk nit koo xamante ne ni mosuma gis mu wax loo xamante ne ni luy dee del sport la. Luy rafetal ay nit rek lay wax.
Ku baax la.
Ndeysaan.
Même bu gisee lu ñaaw sax da koy defar.
Dëgg la.
Père tamit, c'est la première fois maa ngi koy doog a gis. Mais tamit boo ko gisee nga xam ne sportif la. Waaw, te respecté na ko ndax âge bi mu toll nii, am na ñu muy jàppanteeg di nga xam ne moom moo la ëpp doole.
Wallaay.
Te loolu tamit respecté sa carrière moom moo ko gën.
Dafa am solo.
Waaw, di nuyu Serigne Ndour, di nuyu Bas Ndiaye bi ma àndal, di nuyu Loso, di nuyu ñoom Bili ak gars yi nga xamante ne ni ñu ngi nekk ba Kaolack, ñoom Jimaan.
Bas.
Waaw, di nuyu, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Jimaan, après xoolal mu nuyul ma waa Kaolack yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit sama mbër Balla Gaye 2. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Loolu yow di Géejawaay.
Waaw, di nuyu jabaram kii
Buri.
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 Buri bàcc
Di nuyu tamit xoola sama mafia bi toog si buntu këram.
maa ko takki woon.
Aussi di bëggee ñëpp, di nuyu waale Sa Thiès. Waaw, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi bëggee lambu démb. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Di bëgg ñëpp daal.
Waaw, di bëggee ñëpp.
Ndeysaan. Mais temps yi nag coow li xawoon na bëri, mais certes xamoon naa ne duñ si xaw a xuus wala jarul ñu si yaatal lu bëree bëree bëri. Mais tey nga yàgg nekk ci làmb, yàgg dund làmb, ba jékki-jékki rek peut-être mën nañ ne ab ndog-ndog wala peut-être ay coow yu sew fekk loo ci làmb. Lu la bett la wala loo xaar la woon bi ngay sóobu ci wàllum, certes sax yaa nga ci làmb parce que jaar nga ci bëre, yàgg nga nekk amateur, yàgg nga dund làmb tey, mais est-ce que loo xaar la woon?
Waaw, sport nag boo ci nekkee di nga ci xaar lépp. Waaw, sport boo ci nekkee di nga ci xaar lépp, ndax dégg naa Khady Diouf doon woy benn woy. Mu ne kade to ñaamam bugg amoon daa be te boo xawee naam xaaliraame.
Te boo xawee na xaaliraam, waaw.
Waaw, mos na woy lambu nit ko xool ko ba mu neexoon buggul mu woy si dëkk bi.
Ah. Ah.
Après mu tibb suuf sànni ko ko.
Sànni ko ko, dëgg la.
Mu ne ko jéem nañ xool fu ñu jaar pour jot ma.
Mu ne ko koli singaane ndaa baam
Mu ne kolkoli si nga nanda bam te kade to ñaamam bugg amoon daa be te boo xawee naam xaaliraame.
te boo xawee nam xaaliraame.
Di séeréer yee ko
Dëgg la, waaw.
Loolu tamit boo ko déggee moo tax saa yoo nekk si waaw, saa yoo nekkee ci dara rek def ci fulla, def ci fayda, dugal ci jub, ba bu ëllëgee position bu ñu la fekk rek yow di nga pare.
Mooy nit ñi daal kenn mënul mucc si ñoom. Waaw. Di nga tàlli, dëgg la.
Waaw, mais boo si deful loo xamante ne nii jaar na yoon, fu ñu la fekk dinañ la daane.
Dëgg la.
Di wax nag aussi tamit loolu lu fi waroon am la, génn nañ ci, jeex na. Aussi ñun moom ñu ngi si suñ tànk.
Jàngal na la àdduna.
Jàngal na ma àdduna bu baax a baax a baax a baax.
Gën nga xam aussi fi ngay taxaw.
Waa, waxuma la gën ma xam sax fu may taxaw, su may wax ak nit si mbedd sax dinaa xam li may wax.
Fi nga xam li ngay wax.
Waaw, ndax aussi tamit yaakaar naa ne àdduna pion yi dañoo bëri. Yaakaar naa ne mbedd meeg kër yeeg ñëpp a ngi fi. Waaw, tey lépp looy dund ak nit rek dina doon loo xam ne sutura lay doon, doon loo xam ne vie privée lay doon. Man nag yàgg naa ànd ak mbër chaque jour ni ma koy waxee rek. Yaakaar naa jeunesse yu bëri xamuñ woon sa àdduna Tyson mos naa daan Yékini.
Dëgg la. Ci mbapat.
Jour bi ma ko waxee si mbapat, jour bi ma ko waxee la ñëpp dar seen gémmiñ. Kon man bëre yàgg naa ci. Xam it lii lamb bu baax a baax a baax. Waaw, lamb bugg ko, dama ko tarbiyo.
Bëgg ko. Waaw.
Maanaam mos naa dëgg mbalkam maag daal wax naan bëre boo ci nekkee def ko. Waaw, Yàlla gërëmu ko.
Waaw.
Waaw, lu mu jar defal, lu mu laaj defal.
Lu mu laaj defal.
Man nag fa laa toll ci lamb.
Waaw. Dëgg la.
Lamb lu mu laaj dama koy def.
Dëgg la.
Waaw, mais tamit ci yar ak teggin rek.
Ndeysaan. Ci yar ak teggin.
Waaw.
Seen combat bi ngeen bëri ko mu passé ngeen ñàkk. Léegi naan ñàkk ñànk daanaka moo si naroon am parce que ñàkk ngeen ay waxu sew juddu te bëggee woo ko woon noonu bi nga si soobu.
Waaw, boo seetloo ki ngay àndal per moo wax na ko sànq si bunt bi.
Waaw.
Mbër bu neex a àndal la, te mbër bu am ngor la, te mbër bu am fit la.
Muy Balla Gaye 2.
Waaw, am fulla ak fayda, am respect, am yéene ci doomi aadama.
la ilaha illallah.
Yaakaar naa rek nit ku mel noonu booy ànd ak moom, li ngay war mooy ngay wax, ngay xam lu bari, di wax lu tuuti. Waaw, ndax nit ki moo mel noonu, àdduna la.
Dëgg la.
Boo seetloo àddunaa ko bëgg. Moom sa mbëggeelam bi ko nit ñi bëgg moom xamul fan la ne.
Xamul fi mu yem de.
Waaw, moo tax saa zaaru nit kooku booy ànd ak moom yow yaay xam li ngay àndee ak moom rek. Aussi tamit nga dal. Waaw, te dal dina la may lu bari aussi. Waaw, foofu daal laa mën a yem ci affaire.
Mu bëree pare yaay suta seet si ko loolu bi nga ko gisee.
Waaw, man mooy li may wax rek, yaay Siteu dama mës a dégg mu ne Balla Gaye mooy sama mbër. Kon maanaam dafa feddali kóllëre bi rek.
Dëgg la.
Te aussi sa ñaari doom buñ bëree ba pare, même bu Balla daanoon Siteu, Yaay Balla noonu la koy doxale. Waaw, ndax it gis naa mère boo xamante ne nii nekk na jullit.
Mère Sadio.
Maandu.
Ku baax la.
Maanaam boo seetloo sax di nga ñëw si kër gi ba génn te doo ko gis. Waaw, kon tey tamit ñaari waajur yu mel noonu, yow fu sa doom dem yow da ngay ñeme. Ndax lu tax nit ñi di ñi nga xam ne xamuñ la sax ñu ngi lay seedeel lu baax.
Dëgg la.
Kon yaay Siteu ñu ngi koy remercier, di ko gërëm, di ko féliciter si li mu def. Jéego la, mais jéego bu xamul fu muy yem la.
Dëgg la.
Waaw, ndax kóllëre moom. Waaw.
Ginnaaw lay féete.
Ginnaaw lay féete.
Ndeysaan.
Teraanga naano wéccel. Waaw.
Teraanga kenn du ko fàtte. Yaakaar naa ne li ñuy wax rek, teraanga moo jur kóllëre. Waaw père, combat bi ni ngeen ko dundee côté préparation, parce que ñëwoon nga fi ma lay laaj, ma ne la nga am sa adversaire mu am combat bu toll nii te gisoo ko, nga ne ma gisuma ko, waaye ñu ngi déggante, ñu ngi liggéey ci plan de travail yi. Mais boobu xam naa jaaxle ngeen père, en toute sincérité nag, parce que mbër bu mel ni Balla Gaye moom ko war a bëre ak moom, père, boo tëddee doo nelaw.
Non, xam nga Siteu début bi vidéo mu ngi doon circuler. Ñu ngi ko doon jot. Te Max wax na ko benn interview. Nee na combat Balla Gaye yëpp da ko koy balancé. Kon amul woon réeroo suñu diggante. Ndax directeur technique Max Mbergane mu ngi doon déggante ak Siteu tous les jours.
Waaw.
Chaque semaine dina déggante ak moom, envoyé ko vidéo Balla Gaye. Kon Balla Gaye yàgg nañ ko xam.
Waaw.
Te bàyyiwuloon xel Siteu.
Siteu.
Te Siteu daf ko Waaw, ñu dañ ko xam te xamuñu.
te xamu leen.
Loolu dafa yàgg.
Dëgg la.
Moo tax combat bi ñun amuñu ci benn jaaxle. Préparation bi impact dafa jaar yoon nu ñu préparé. Parce que ñun fin bi kenn gisuñu, dañoo làqatu. Ñi naan mu ngi Amérique, ñi naan ñu ngi Dionewar. Boobu ñu ngi suñu ruq rek di liggéey.
Boobu peut-être yéen a ngi woon Lac Rose.
Wa en tout cas daal man waaw. Yow dara réeru la si.
Gars yi loolu la ñu wax, nee na moom Lac Rose.
Waaw, gars yi moom dañuy wax rek.
Waaw.
Dañuy wax rek. Mais luy olof Njaay di wax rek, nit ki bu la ñëpp bañee rek yow bëggal sa bopp, bul toog di jooy.
Dëgg la.
Bu la ñëpp bañee, bul toog di jooy.
Mais mbër bu mel ni Balla Gaye Mbër bu mel ni Balla Gaye daa nga toog, xam naa sa kër sa ñàkkul sax des fois sax sa doom wala sa sët ñëw romb na ne la père bu leen Balla Gaye jàppee.
rek. Man am na sama rakk boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Daf ma ne Balla Gaye da lay daan ba may dem regroupement.
Ndeysaan, loolu la wax.
Wóor na yàlla. Moo tax ba keroog ba ma daanee Balla Gaye si digg stade bi laa toog.
Woo ko.
Pour xéewal.
Ndeysaan, waaw.
Wóor na yàlla, parce que dama xam ne bu yàlla defoon nekk su dul noonu damay nangu sax. Mais nan laay demee ci kër ga moom ba jàkkaarloog moom.
Ba jàkkaarloo moom, mais sport la rek.
Sport la, waaw.
Lamb
mais nga xam nga entraîné mbër, ànd ak mbër, xam poulain bi nga yore. Nga dem sa rakk wax la loolu. Parce que soose la moom. Soose yee ko yar, Ablaye Ndiaye sama rakk la. Waa Casamance la, fa la jàngee. Bëgg Balla Gaye. Dama ko koy nangul. Mais yàlla de.
Père Balla ñëpp ko bëgg de.
Ah.
Keroog wax naa ko, nee naa ko tey.
Waaw.
Ni la yaay Siteu, nee naa ko keroog ni la yaay Siteu bëggee.
Dëgg la.
Noonu la la ay séeréer yu bëri bëggee.
Dëgg la.
Noonu la la ay séeréer yu bëri supporté.
Bukar.
Loolu yàlla moo ko def. La yàlla moo Waaw.
yàllaa ko def. Amul lu mu fi def, est-ce que mbër dina ko def? Dañ koy encouragé. Balla Gaye bu mu bàyyi làmb, na suivre làmb ba ci kanam. Xale bu ndaw la. Siteu daan la du gàcce.
Du gàcce.
Parce que xale la. Moom ba mu fi tolloo ay magam la doon daan. Kon Siteu dafa ñëw rek, vidéo boo xam ne bu ñëw la rek. Pour raatale leen.
Pour raatale Ñi naan Balla na bàyyi, na màgget, dafa màgget, na jël retraite, loolu yéen a ngi koy dégg, écho yooyu noonu.
leen. Yàlla, man gëm naa loolu.
Waaw, ñu ngi koy dégg, mais man moom li ma waxoon si plateau bi keroog rek laa la wax.
Ngeen ne Balla ku mu amaat.
Balla ku mu amaat da lay daan si kattanu yàlla ak yeneen tuba. Waaw, man moom saa su nekk rek li may wax dama koy am fu ma koy teg. Du ma bëgg a wax nii rek wax. Dama ne la Balla, keneen kum dajewaat ak koo munti doon, Balla da lay daan.
Bu dajawaat ak Modou Lo.
Balla da koy daan.
Bu dajawaat ak Eumeu Sène.
Balla da koy daan.
Bu dajawaat ak Boy Niang.
Balla da koy daan.
Franc.
Balla da koy daan.
Reug Reug.
Balla da koy daan.
Ah.
Waaw, fi ma ko teg nag xam naa ko.
Waaw.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax.
Père boobu ñu naan Balla dafa màgget, dafa war a bàyyi. Da nga xam Balla Gaye.
Waaw.
Loolu sax laay wax.
Ah, ma gis ko xam Balla Gaye. Xam nga maanaam da nga dugg ci benn sujet bu am solo. Bu nga xamante ni day am lu bari loo xam war na ko mën defar.
La.
Di nuyu Serigne Ndiour bu baax, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm.
Sama waay la.
Xale la, mi ngi bitim réew, mais mi ngi bay waaram. Manoon na li muy amakus néew mu toog ci bañ cee jariñ kenn. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom, yàlla na ko yàlla sàmm sëriñ te yokk ay xéewalam. Da nga ma laaj loo xamante ni si da nga ma laaj lu ma maîtriser te xam ko. Waaw, Balla Gaye numéro 2 suñu rakk la, suñu xarit la, ñu yar ko nekk ak moom. Bu ma koy préparé combat booba maak moom la président Moussa Ndiaye, Bintu Dramé, soxna président Moussa Ndiaye, fii ci Fadia. Fa lañ préparé Mbaye Diouf, Fa lañ préparé Tyson Junior, fa lañ préparé nu mu tuddati, Moustapha Gueye, fa lañ préparé Coly Faye. Ñoom ñëpp ci benn bi ñu leen di def ci benn buum. Booba ñu ngi foofu ci Fadia ba ci Modou Lo. Muy xale boo xamante ni aussi li mu nekk daf ko donn, li mu doon daf koo doon, li mu doon daf koo donn. Bàyyam Double Less dañ daa ànd fii dem caravane de la paix en Casamance. Am nañ 5 ans yoo xamante ni si fu Balla Gaye 2 daane, ñu ànd dem Casamance, dugg fu ne diggante Bunkiling, Malifara, Sédhiou.